Non, li may wax nii, déglul. Moodu, waa ji ñëw ne ma: "Ça va, chef?" Waa garde corps bi, man xaw ma woon quoi.
Waaw, doo xam.
Mu ñëw ne ma: "Ça va, chef?" Ma ne ko: "Oui, ça va." Mu ne: "Fan mooy kër Aïssatou Diop Fall?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Non, diw moo koy seet." Ma ne ko: "Ah oui."
Ma ngi jaaxaloon na ma, yow foo gisante kilifa gi?
Waaye yow, waa ji man la ñëw laaj police bi. Xoolal.
D'accord.
Une, deux, trois, sama fit ni tëf.
Jàmm am na.
Ma ne déedéet, ma ne hee, mbaa du ndaw si dañ koy jël si ñii, dafa mel ni ay homme de tenue lañ de.
Ñii.
Xoolal, ma ne ko ah, taxaw. Mu ne ma: "Non, non, non, diw moo koy seet."
Ah.
Ma ne ko: "Ah oui, oui, oui." Ma ñëw rek, diw boobu wàcc vitre bi, wàcc oto bi quoi. Ne ma Ma ne ah, alhamdulilah, nii rek la mën a demee.
Nga soulagé wu. Moo tax te dana fa ak mun protocole.
Ma jiital ko.
Moo ko jiital.
Waa ko jiital kay.
Xoolal ba pare, xoolal ba pare di ko non, xam nga ma bañ Fall. Fall fu mun bés, xoolal ba gisee woo na ma ne ma: "Allo, yaa ngi ci kaw."
Ne ko: "Allo, yaa ngi ci kaw."
Xoolal ak ñàngal bi. Allo, xoolal Fall si saa xam nga Fall na tere na.
Changé.
Gisoo démb ba muy coordonné, xam dafa autoritaire. Waaye nee na waaw, bon, léegi nag.
Waaw.
Maa ngi ko sol jàkkaarloo moom.
Non, man ku ma jiital ci xew, ah, gisoo ba may présenté, kenn waxul. J'étais le gendarme.
Présentation.
Te ba pare nag, xool, Aïssatou xaw naa yàq, Aïssatou sa Aïssatou.
Waaw.
Xaw naa yàq protocole bi. Mu ne ma: "Yow Fall, foo jëm?" Wala ma Ma xaw a taxaw ne ko sa gan bi sa.
Waaw, gendarme la. Non, man Fall gën autoritaire moo Adama Fall amul. Xool léegi ba gisee, xool dama tiit sax.
Jiital ko.
Allo, te ma xool ba pare, xam nga Fall wax ma yem WhatsApp la ñuy wootee.
Waaw.
Mais nag normal la woon, dama allo ba Fall musuma woo ci normal.
Du ma ko woon ci normal.
Allo. Foo ne, yaa ngi ci kaw. Ma ne ko maa jaamoon pour man sax dañ maa indil benn mandat d'amener. Xool dama.
Man daal dama ne dugg ci kër gi.
Ñëwal. Ma ne waaw, ma ne ma foo ne? Yaa ngi ci kaw. Waaw, mu ne ma waa kay xool, jiital ko.
Jiital ko.
Xool ba xool, jiital na ko ba ko ci saa bi na ko dagaj.
Ba installé ko.
Waa, installé ko. Ba pare Taal clim ba pare, xool mu dugg si, ma ne ko toog leen, xëcc buntu bi, tëj ko, waxtaan leen.
Xool ba taal clim ba.
Te génn dem sama yoon.
Xoolal, jiital na ko, ne ko toogal, taal clim bi, ne ko waxtaan leen.
Waaw.
Waaw, ne maa ngi xaar ci.
Te li nga xamul mooy conférence de presse bi andi loolu de.
Conférence presse bi, ah, conférence presse bi nag cuubulet la.
Kon ma ñëw.
Déedéet, bu yëf yi nag.
Déet, ku nekk ak sa wàll, parce que conférence de presse bi yow yaa doon wax.
Waaw.
Ñun waxuñu.
Waaw, dëgg la.
Ci dossier bi.
Ñëpp wax nañ ma, xool.
Te déglu nga ko.
Sama rakk yi nee nañ ma, te kat xam nga xale yi ma doon préparé, sama rakk yi ñoo ma doon préparé, ñoo gérer ko protocole bi de. Ñu ne ma yow dégg nga, da nga góorgóorlu ba.
Bul tudd tur.
Bu tudd tur. Sama yaay ne bu tudd benn tur. Waaw, bu mu tuddal ñee ñaar ñee ba leen tudd, ma ne ko waaw. Xale yi ne ma waaw ba pare. Gisoo moo dama teel a sarax xale yi nee ba ma saraxee téléphone li xam na ma jàmm xoola. Xam nga sama rakk yi dañoo mel ni ñoo sama papa. Waaw, léegi sama yaay naan bul tudd benn tur, pas de nom. Waaw, dina tudd benn tur. Dégg nga, xale yi ne ma léegi yow da nga ñëw nga lire sa discours. Boo lire sa discours, ma ne ko may fa ma nga jox Adama Fall def olof, xam nga Adama Fall la ñu xam def olof, man war ma def olof di.
Waaw.
Ñu ne ma léegi boo yow yabal ci français bi.
Ba pare jox Adama.
Boo paree jox Adama Fall, Adama Fall mooy ubbi. Dóoru ma dafa dóor, xam nga ko ne woon dóor dafa ñëw uniquement pour surveiller ma.
Pour surveiller ko.
Dóor sama tànk bi dóor sama tànk du daa dóor sama tànk gis nga ba ma yéegee ba ma song ba pare, damaa jël karité di waat sama tànk bi ma teg, xam nga du tànk nu mu sawee noonu, tànk yi comme ay
pour mu bañ a déraper.
Muy Muy wér.
cravache. Nii du non du dama jaaxle, dóor guddaay bi noonu la tànk yi amee force.
Benn ci jaan Sikkim, jaan sikkim dem dem.
Yax yi ñoo am force. Nee na coupé.
Ne ko nii, ne ko coupé.
Xoolal kii nee na ma sama imam bu nekk fee. Imam ba nee na moom xoolal ba pare laaj nee na ma damaa woote ba sonn pour que arrêté.
Arrêté.
Xoolal.
Parce que da doon bañ nga déborder.
Parce que daa bëggoon gudd.
Mais
Non, xoolal, fin bi dafa tàngoon nag, fin bi dafa tàngoon.
xam nga man Jasel laa, ñëpp xam nañ ne Man début damay def nii, jékki-jékki rek xappati ko.
Waaw.
Mais Doudou Coulibaly sama tànk bi nee naa ba may dox dama doon sox ba ma gis ma jógee fii di yéeg dama doon sox tànk bi, dóor sama tànk bi mujj dafa ma ne kiit kaata, xam nga kaata meer yooyu.
Matal la.
Doudou, mais Doudou dama ne ma Doudou yéene woon.
Non, c'était pour mu noppi. Non, dañ doon bañ nga déborder.
Doon noppi ne ma Ma débordé.
Surtout olof ba.
Surtout olof ba, te kat olof ba dañ ma ne woon xale yi dañ bañ may préparé, teg ma ci table bi ne ma dama yebbi, dañ ma ne olof sa yoon nekk si. Léegi yow Da ngay ñëw lire sa discours en français calmement.
Olof bi nga joxe.
Dégg nga, olof bi nga jox ko.
Waaw, Posément te pour naan nag noonu la ko defee.
Pourtant noonu la defee.
Waaw, waaye daa mujj dugg, daa xaabaabal ci olof ba. Yaram bi daa tàng rek mu sartàggal.
Te xoolal te conférence de presse la ñu waxoon de.
Fàtte
Yow fan nga gisee conférence de presse 3
3 heures temps lépp maa ko wax.
Ay doon am na volume. 3 heures la wax.
Ngondalu réew mi la.
Voilà. Daf ko mujj soppi.
Daa mujjee ngondalu.
Dafa mujj ngondalu.
Réew mi la man.
Man yow Tyler naan ma doo leen ngondal, ma ne ko ñu ngondal, ñu ngi ngondal nii.
Mais pourtant Adus, xam nga nag yaa tànn heure bi, pourtant yow visionnaire nga. Yaa ngi ne Dañuy def 17 heures.
Maa tànn 17 heures bi. Parce que kii 15 heures la waxoon, ma ne ko non, 17 heures.
Léegi xale yi dema.
Ndax waxee.
Non.
Su nekkoon 15 heures xoolal du pare de, day dem ba 19 heures, dafa tàmm ngondal.
Duma pare. Je te jure.
Mbete xara ba daal.
Xool après xale yi nee nañ ma, xale yi ne ba mu ñëwee ba fii ba gis nit ñi, xam affaire damaa bett na, xaatuma ne nit ñi dañu bëree nii. Ba ñëwee ba kii ba ma ne xaaral mu profité récupérer olof bi.
Boole yëpp.
Parce que
Bu amul arab sax nga jëm ko ci jàng.
xale yi dañu ma ne xale yi après xool maa nii wéy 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 wéy, xale na ma léegi yow da ngay ñëw nga lire sa discours en français, olof bi nga bàyyi Adama Fall. Léegi ba la xale yi posé question nag, yow nga tontu olof, doo ko génneel say document, say preuve. Waaye xoolal ba mu ñëwee ba gis mbooloo bi, xoolal ci saa si laa jël téléphone, ndax xam naa ne sama rakk yi si téléphone la ñu ma nar a reyee ak noppi lak bàyyi lak bul wax léegi léegi. Xoolal ba pare su naa ko da yemuñ ci jënd, xoolal yónnee suñu caatu kër gi papa.
Papa Yónni, waaw.
Papa ñëw. Mu sama papa ani papa.
Maa ñëw taxaw.
Papa ñëw. Xoolal après su naa ko si kaw ci papa lañ dal, ndax xale boobu ñëw xam dafa Dugg siwul.
Dugg siwul. Déedéet.
Ci néeg ba la aju. Xale yi dafa ba ñu mooy jotuñu ma, ñu woo ko ne ko nekk na arrêté kenn la, man maa ngi ci néeg bi. Sama yaay da ngaa dëggal la. Ah doo lii. Mais nag sant Yàlla na vraiment leen nag Sénégalais yëpp nag, macha Allah.
Waaw.
Waaw, di gërëm Modou Fall.
C'est vrai.
Dañu gërëm Sénégalais yëpp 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 yëpp.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaw, di gërëm Sénégalais yi. Ndax xam nga déjà woote ñu wuyu si la yombul. Di gërëm nag d'abord sama ñi ma bokkal presse bi. Waaw, xale yi moom ñoom ñëpp a ñëw. Xale yi ñoom ñëpp ñëw nañ ci yar, ci discipline, ñëw xam ne seen yaaya woote. Ndax nag dëgg rek doy naa waar loolu, ku doy waar laa, waaye nag maa yaayu xale yi, loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal, xale yi maa seen yaay. Nee naa ku ci toog sa plateau sax yàq ma meleen dama leen koy baal ndax dañ maa maamoo, maay seen maam, nekk duma seen yaay sax, mais seen maam laa. Moo tax wax dëgg Yàlla nee naa ku ma ci tëmbal dara sax duma fi nekk naan di porter plainte, ndax xale yi wax dëgg Yàlla daal seen ñii seen yaay laa, ñii seen maam laa. Kon nag tant que débordé wul rek mun naa nangu ñu maamoo ma. Loolu amul problème, waaye dem ñoom ñëpp ñëw nañu. Après sax lañu ma doon wax naan ma même waa projet bi sax ñëwoon nañ.
Waaw.
Ñëpp na bi nekk na ñëpp ñëwoon nañu. Waaw, di gërëm nag ñi ñëwul.
Xale yoo xam ne seen yoon ci ay projet.
Seen yoon nekk ci ay projet, métier bi ñu bëgg, passion.
Non, de question métier bi. Puisque Ouz waxul, su Ouzet di wax kay ñëppay ñëw.
Parce que maay Ouzet.
Mooy métier bi rek.
Mooy Ouzet, déedéet, ñoom ay vues la ñuy wut. Ak buzz.
Maay Ouzet.
Métier bi rek.
Man maay Ouzet.
Ouzet Ouzet a joxe.
Buy wax ñoom ñëpp dañuy dem.
Waaw, Ouzet ñëw te xam nañu Ouzet nag du woote ci fo. Ndax dafa ne comme Ouz rek. Ouz aussi bu woote te Ouz a ngi waaj a woote.
Mais namm nañ ko de.
Ah man Moussa Fall Fall loolu fekk
Mi ngi waaj a woote laa di nga wax ko léegi wala.
Kañu marche. Kañ organise.
Ma sax laa ko ne man Fall mi man.
Kaa ñu ordonné marche.
Ba pare lu ma jaaxal te ñu organiser marche.
Kaa ñu ordonné marche pour mu wax.
Kii daa Daa mel mi ngi waaj a woote laa dégg.
Pour mu génn. Waaw, waaw.
Ah ba koy wax teyu ko de. Kon de mu ngi waaj a wax.
Tey tey ma Tey am tey ma wax dëgg de, te tey la alxames.
Tey mercredi la.
Tey la
Tey mercredi la, tey mercredi la. Mais waxagul, kon waxagul. Mais nag Ouz nag Ouz ay bëreetam la yor de. Te Ouz temps yi mi ngi dajale rek.
Waaw.
Ouz temps yi mi ngi guux rek, mi ngi guux rek, Ouz a ngi guux rek. Ay brouchot.
Ay waay.
Ay Ouz brouchot.
Ay ban micro la nar a waxee?
Ban micro la waxee?
Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne
Fee.
Këf sa micro.
Xam nga ne suy wax daal day àndandoo naay.
Waaw, day naayaale.
Naa Yàlla.
Fu mu lay jëm?
Nuyu public na di maa ngi nuyu public na di yëpp ko laa gis bi ci bunt bi.
Fu mu lay jëm?
Fi mu ñaa jëm kay jarul laaj.
Ay Ous bu naay bu dem de.
Zaxara Zaxara.
Bu demee ñun lu ñuy
Lu ñuy waxati.
Maa ngi nuyu ñëpp Tiplouf, nuyu leen ma ñëpp.
Bu demee bu sàgganee ba mu dem lu ñuy waxati?
Déet.
Bu tëgg demee lu
Yow Ouz rek mën ndaw si dafa ñaan de, nee na mook Ouz ci biir opposition bi.
Waaw, bu tëgg demee foofu.
Non, man xam na laa bëgg man.
Du dem de.
Kan du dem?
Ous.
Bañ a dem.
Bu dem lu ñuy wax?
Ah déedéet, non, mais Ouz yow xanaa xam Ouz mooy paaka ñaar ba mu ne fu ne.
Waaw, opposition sax
Ouz opposition la gën a mënee.
Barke Serigne Touba.
Yow yaa imagine Ouz taxaw nii jël pause, jël garde.
Waaw.
Loolu moom mooy wax. Yow déggante wuñ de, moom mooy wax, ñun laan lu ñuy wax.
Kii taxaw nii.
Ah, ñun lu ñuy wax.
Opposition bi, ñun lu ñuy wax.
Yow la waxoon ne bu Ousse demee ci kii nga ne.
Waaw, nga dëgg de, man de man de fa ma ko àpp daa
Ah, Yow Fall, yow préparé.
Moom
Yow dama nga sax ba jéggi tali.
Waaw, man de fa ma ko àpp daa sori. Man de ne woon naa feek Ouse ngi doon Ouse, feek mi ngi tudd Ousmane.
Non, ci kaw nga jëm.
Ñi koy opposé.
Bilaay wallaay.
Xanaa mu ñàkk tudd Ousmane, waaye
Xanaa mu bañ a mu tudd Salif.
Te daa mel ni
Su tuddee Salif daal Waaw.
te léegi rek ma mën a xëri. Muy am na turu ko benn maire wutal ba turu ma ngay bëgg a laal.
Waaye kii régie.
Muy ki topp ci Diomaye.
Régie.
Maire gën na ci tur woowu ñun.
Dindi leen ma kii di jooy, am na ko dégg naa ci TikTok laa dégg naa ñaan dindi leen kii di jooy, lu muy jooy.
Lu muy jooy.
Lu muy jooy.
Looy jooy?
Dindi leen kii jooy nii dem signal sama lu muy jooy.
Ñun jàmm.
Looy jooy?
Ñun jàmm la ñuy.
Régie, dindi leen ko gaaw, muy jooy nii, xaw ma lu muy jooy.
Looy jooy, lu xew ba
Looy jooy.
Ku
Xaw ma lan.
Da nga fekk gis lu jar jooy, baa nga dégg ko fi.
Modou Tali.
Luy Modou Tali?
Modou Tali, Modou Tali 21 ah kay tëb na noonu la.
Looy jooy?
Looy jooy, lu fi jar jooy kii lu muy jooy?
Da nga fekk gis maa nga dégg ko fi.
Ah, bëgg ñoo tojal lu jooy, lu muy jooy vraiment.
Lu ñu metti, ñun de dañuy xappi.
Yow maman, démb je n'ai pas bégee. Maman monsieur baal ma ne démb nuyoo ma wala la bëgg a wax. Maman, loolu nga bëgg a wax ne nuyoo ma démb, démb talu ma dara nag. Démb nag dama nekkoon ci état.
Xam nga nag démb nag dañoo def conférence de presse ba pare jéggaluñu public ci gonnal bi.
Ah, mais
Ah, c'est vrai.
Ñoom ñi gis mbir mi ni mu demee.
Mais nag dañ leen ko war a wax rek.
Dañ leen ko war a wax ne leen Parce que ñoom dañoo jàpp xam nga ngonalu réew mi moom muy taw wala muy neige dafa war a am.
Waaw, dañu war a wax. Dëgg la. Dafa war a am.
Mais wax ngeen ko ci samedi bi. Raw ndëpp wax ngeen ko fa ngeen déclaré point de
Ah, ne kii du am.
Ah, c'est vrai, pourtant nga dëgg.
Yéenay nelaw rek.
Ñun dossier yi bëri suñu bopp.
C'est un dossier bëri.
Round up bi wax ngeen ni mardi.
Ay état dañ jàkkaar, état jàkkaarloo ñun.
Wax ngeen ne mardi.
Waaw. Pourtant Pourtant wax nga ko dëgg, wax nañ ko.
Point de presse.
Wax nañ ko.
Jàkkaarloog presse bi ngonoon réew mi, point de presse.
Dëgg la.
Am mardi.
Pourtant wax nañ ko Pourtant c'est vrai, ah.
Wax nga dëgg, à la place de ngonnal pourtant wax nañ ko de. Waaw, suñu bopp Suñu bopp bee dem.
C'est vrai. Bopp bi ay tamit ni ñu waa ni dëgg dëgg état dafa xaj su ñun, xaj su ñun di état xajul su ñun.
Ah déet, état xëjul ci ñun. Yow nga toog fii naan damaa jàpp état yóbbu ko Cour suprême tëgg ko.
Dëgg la.
Tëgg ko mbéj.
Loolu lañ ma baalu ba tey, te xam naa duñ ma ko baal ci ji jamono, duñ ma ko baal. Waaye man naa maa nga la nga am ci Ousse. Te nag am na ku ma ne, am na ku ma dey démb ci ñi ñëw fii, am na ku ma dey na ma naka de Ousse affaire Dakar naqari de, dégg naa ka nekk fee.
Lañ la def nii.
Dégg naa, dégg naa, dégg naa. Moo tax nga man moom lu ma dégg mu siiw fii laa koy junjee.
Waaw.
Am na ku ma dey na ma Ousse mbir mi metti na ko.
Waaw, niñ la def.
Ni ñu ma def ak ni ñu ma bëgg a def, ni ñu ma bëggee yóbbu.
Pourtant Wax nga dëgg de, yaa koy wéttali.
Mais Ousse maa koy wéttali. Ousse tey ji buñ ma te dégg naa ka nekk fee ca BND ya.
Waaw.
Seen waajooju fa ne.
Waaw.
Dégg naa mooy excès de zèle.
Ah.
Moo ma bëgg a Moo ma bëgg a neexalee Ousse.
Mooy bëgg waaw góor. Ah.
Ay.
Ah, dégg naa ko, wóoruma, dégg naa ko.
Aka bon.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa moo ma bëgg a neexalee Ousse.
Ah, ndeysaan.
Waaw, moom ndeysaan. Dégg naa Moom waa jooju nekk fee ca BND ya.
Mu sàmm ci àll bi nii daal.
BND am nañu way bu dul fayati.
Waaw.
Waaw.
Kay fi mu toll mi ngi
Destruction des entreprises.
Des entreprises, voilà, ñoom ñu fi ñu jëru xew. Waaw, fi mu nii, ah, danoo laalaake.
Yàlla Démb yàlla nañ.
Ni yàlla wax, xale yi dugg nañ si, xale yi dugg nañ si, sotoo nañ leen. Di gërëm xale yëpp nag, xale presse bi, presse écrit beeg, xale yi sama doom yi revue de presse. Ñëpp daa dugg nañ si.
Yàlla nañ leen.
Yàlla nañ ci ñeeñ presse. Mais dëgg naa wóoruma ndax dëkk bi nag da ngaa dese na ma leer.
Waaw, desoon nañu leer.
Dese na ñu leer. Waaye dégg naa am na ku ma ne waajee kenn sant ko ko. Moom mais Ousse atal jeeg bi fi ñu toll nii, Ousse ma problème di.
Moo lépp coow.
Mais ñu dëgg fi mu nii, Ousse nekk dëgg rek, dëgg bu dee dëgg neex yàlla, Ousse ma problème di.
Ousmane problème la war a am. Ousmane ci jàmm di.
Lu ko def ci jàmm?
Ousmane gis mu def bi mooy bii.
Ana jàmm ji, loolu jàmm la.
Yow xam nga Yow war a leen kii, war a leen Modou Fall, technicien da leen dégg xale yi.
Technicien yi wan leen ma Ous. Ousmane moom mooy bii.
Mais xool lii la, mais ba pare pourtant ne Ousse nag nii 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 nii.
Def sérieux bi.
Mais pourtant ne Ousse
Bonjour.
Pourtant bonjour la ñu wax de. Bon, est-ce que xam nga ni bonjour la?
Yow comme ko ma tegal, yaa ko tegal wala non, Père Ndiaye ma ko tegal, mais nuyu sama Bonjour la ñu waxante ndekete.
Je t'assure, bonjour la.
Ah, man mi ko wax nii, man mi ko wax.
Waaye yow nga dëgg kon dégg nga bonjour. Yow Dégg nga bonjour bi yow.
Sama nopp yi. Sama nopp yi moo garaaw.
Je t'assure, bonjour la ko wax.